Mbokk jullit yi, gannaaw première phase bi, agsi nañu ci ñaareelu phase u jaayante projet Centre islamique africain Mame Khalifa Niass bi nga xamante ne Serigne Hady Niass moo ko taxawal ca Bambilor, di bërëb bu yittewoo wàllu xam-xam ak yar ak formation professionnelle. Centre bi itam dina am daara moderne bu mun a dalal lu ëpp 1000 ndongo yu góor ak 700 ndongo yu jigéen. Institut bi dina am hôpital bu mag bu am lu ëpp 120 lal ak benn jumaa ju mag a mag joo xamante ne yaatuwaayam, maanaam surface bu toll ci 3600 mètres carrés, mun a dalal lu toll ci 10,003 yu toftal 800 doomi aadama, di juma R+1 bu ànd ak esplanade gu mun a dalal lu ëpp 10,003 doomi aadama. Centre bi am na bërëb bu ñuy tàggatee yaram, am salle de conférence bu yaatoo yaatu, am bërëb bu ñuy tàggatee ndaw ñi ci métier yi, muy informatique, menuiserie ba ci couture ak yeneen ak yeneen. Centre islamique africain Mame Khalifa Niass ca Bambilor war a am lu toll ci 12 bâtiment. Budget bi toll ci 2 milliards ak genn wàll. Lii di comité bi saytu projet bi war a amal bésub jaayante muy téléthon. Ñu jàpp ko samedi yemook 28 ci weeru février 2026. Ñu ngi koy defee en direct ci Walf TV lu ko dalee 21 heures. Ku ci bëgg a barkelu, mun nga yónnee sa participation ci Wave wala ci Orange Money, jaarale ko ci numéro yi: 77 897 33 33 wala ci 78 167 33 33, wala boo ngeen scanné ko ci écran télé bi. Yéen bàyyi defal Yàlla yi, ñaareelu phase u jaayante bangoog mu jëm ci Centre islamique africain Mame Khalifa Niass bi nga xamante ne Serigne Hady Niass moo ko taxawal ca Bambilor.
Ngontal lislaam laa ngoog. Maa ngi sàkku ci jullit bu nekk tuur ci aw ñaqam, jiital ko ci bàmmeelam, yéene ci soxlaay boppam, waaye yéene ci timit ay waajuram, rawatina ñi nga xam ne dañoo dawlu.